Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Man Xaadim Sopp na bi, grand communicateur traditionnel di géwélub Sëriñ Bamba, waaye di responsable politique fii ci Touba Médina Sarr. Sama base politique nekk fii ci Médina Sarr. Di leen xamal ne askan wi jot na sëkk ñu yeewu nag, danoo war a yeewu, ndax yàgg nañ leen a nax, te nax yooyu daf fee war a jóg, te dana fi jóg, ndax mënuñu rek di continuer si toujours ñu leen di nax, toujours ñu leen di nax. Ki tax may wax nag, conseil département la nu nekk, élection maire. Makhtar Diop dem palais wax ak président ne ko man la nu gëm, yàgg nga politique Touba, mosoo faa gañ, boo ma joxee danga gañe. Président yëkkati ay millions jox ko, ba tax ña fa nekkoon, ñi fi nekkoon doon ay responsable ñépp, président yëgul na ñu ngi dund, te moo yey, ndax mësuñu koo gañal dara. Moo yey doon ay responsable ñépp, président yëgul na ñu ngi dund, te moo yey, ndax mësuñu koo gañal dara. Moo yey, président ñàkkul fayda. Mais ña daan dar ñooña tey bi kii jëlee moyen yi Makhtar Diop, ñooñee ñoo fa bàbbee koowaat dari Makhtar Diop. Kon ndamal président ñoru leen, te kum doon si ñoom koñ ba nga dëkk amoo fa base politique, amoo fa juróomi nit yu la mën a topp. Sa benn téléphone nga yor, dajale ba am sa benn sagar wota di wax wax ju ñaaw. Yéen daal làmmiñ ñu ñaaw rek ngeen di politique. Ah, président soxla wut loolu. Man Touba gi nu ne ndaw laa de, te sunu sëriñ moo ne am naa yaakaar si ndaw ñi, moo tax ma jël samay engagement bëgg yaakaaram jooju du tase mukk si man. Ak ndaw lu am jom te bëgg sëriñ Touba, ndaw lu am jom te bëgg Sénégal jëm sa kanam, wax jooju danga ko dégg, danga si bàyyi xel bu baax, xool luy avancé loo réew mi nga teg si sa tànk. Lan moo mën a avancé loo réew mi? Nanu bëggante, nanu fonkante. Di def du noonu te pare naa. Te man Touba gii nu ne duma politique sama làmmiñ, duma politique sama téléphone, sama base politique laay politique, mbooloo laay politique, te ku ñeme nan si dem, kenn ëppalewu ma ko fi, te kenn nekkalul fii président Touba, kenn mësu ko fee nekkal fekk si Xaadim Sopp na bi jàppale ko si dara. Pourquoi nga ne bëggal nga président ndam? Lépp lu ngeen gis muy activité ci réseaux sociaux yi te ma def ko, yéer ñi ma Yàlla booleel ñu may teral, te sama digganteeg ñoom sëriñ bi rek la, ak diggante sëriñ ak taalibe, diggante géer ak géwal, loolee rek laay bokkaat ak nit ñi. Kuy def loolu nag bu yoroon ay millions tey dana ko bokk ak nit ñi, kum si war a dimbale dana la si dimbale. Waaye li ma am fa suma yéene mukk lekk ko bàyyi kenn. Su ma ko nammee def Yàlla bu ma ko Yàlla jox si darajay yonent bi. Makhtar Diop, baal sa nelaw yi. Mënoo jël avancement ba pare ne dangay nelaw, jël millions yi dëxañ ko ci banque bi, danga koy génne wàcc ci terrain bi liggéey lu président mën a amee ndam. Boo ko deful, boo amee jom yaa koo àndal pale sax dootu leen fa teg seen tànk. Te nag maa ngi leen di déglu fii ba dimanche ba xam. Yow Makhtar, am na foo nekkoon, kooku dalaa jàppale ba nga yegg si fi nga yegg si, moo la dugal pale. Yow bi nga demee ba jàpp ne mënal nga sa bopp, yëgatoo ko sax, fàttali woo ko, fàttali woo ko. Nga ne nag walla léegi Touba mën naa tege sama loxo, walla ñu jox lay million nga bëgg koo lekk, du rees.
Millions yi nu la jox, président daa bëgg ndam, daa am yéene liggéeyal sëñ Touba si dëkk bii. Ñu yàgg ko fee nax te defalu leen ko dara. Génneel moyen yi nga dugg si néew ju doole yi, sañcaan yi, dimbali leen, taxawu leen, ñu mën a gañeel président. Boo ko deful dimanche, président du am benn xob si biir Touba. Te bu gañewul yaa ko teg, ndax yaa lekk xaalisam, yaa jël avance am. Ma wax nga takkook ki ñuy wax Maxari Njaay, xam nga Bëfari Njaay, moom ab commerçant la. Moom koñ ba mu dëkk, est-ce que sax xam nan ko fa? Ana lan la masa porteel Touba? Lu mu xam ne dana génne xaalis, moom dana si dugg, fu la la am. Bu sa lekkee lam say lekk, pare na sa, dellu na si liggéeyam. Man nag pare naa, képp ku ma déggal.